Mbokki lislaam, ñu bokk sant suñ borom Yàlla mi ñu xéwalal lislaam, Yàlla mi ñu boole ci buum ak mbokkoo, dénk ñu ko, wattuloo ñu ko, dénk ñu ñu sax ca ragal ko. Maa ngi leen di dénk, di dénk sama bopp, ñu góorgóorlu sax ca ragal suñ borom Yàlla, di jëfee ay ndigalam ci ñun kem tolluwaayu suñu kàttan, di daw di moytu ay tereem. Saa yu ñu bakkan notee mbaa seytaane man ñu bañ tàbbi ci, ñu gaawee ko tuub. Mbokk yi, ñu ngi sàkku ci suñ borom Yàlla nañu wuutu jullil ñu ci yonent Yàlla Muhammad mi ñu julliloo ci moom julli gi gën a matt, gën a màgg ci julli yi, te defal ñu julli ga mu sabab texe ci kenn ku ne ci ñun àdduna ak àllaaxira. Di leen dénk ñu góorgóorlu ci jokkuk mbokk. Xutba gi yëpp ci tënk ko tënk bu gàtt rek, ak soññe la ak fàttali gu jëm ci gën a dëgëral buumuk mbokkoo, gën koo sàmm, gën koo wattu, gën koo jokk, gën koo rafetal, comme ni ñu ko sama borom subhanahu wa taala dénkee, comme ni ñu ko yonent Yàlla Muhammad mi mu yónni ci ñun dénkee. Sama borom ci Quranul Karim, suratu Nisa, ba mu digalee ñu jaamu ko bañ koo bokkaale ak dara, lam ca teg mooy dénk ñu ñu rafetal jëmee ci suñuy waajur. Ñetteelub dénkaane mooy ñu rafetal suñu diggante ak suñuy jegeñaale, mooy suñuy mbokk. Wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan wa bi dhil qurba. Wax na ci suratul Isra ba tey, na ngeen jox jegeñaale xaqam, xaqam ci sa alal, xaqam ci sa temps, xaqam ci sa connaissance, xaqam ci bépp yiw boo am. Waaye na ngeen ko jox it miskin yi, mooy ñu ñàkk ñi ak ñi nga xam ne doomu yoon lañ, waaye bu leen yàq mukk. Wa ati dal qurba xaqahu wal miskina wa bna sabili wala tubadir tabdira. Xam ngeen ne Yàlla bi mu bindee mbokk, tur wi rek da koo xaree ci aw turam moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye ba mu ko bindee ba noppi ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk dafa def lu mel ni dox ñaxtu ne Yàlla, ah, ndax da nga may dugal ci diggante ñoo xam ne dañ may dog. Sama borom subhanahu wa taala ne ko, ah, xanaa gërëmoo képp ku la jokk rek man Yàlla ma jokk ko, waaye képp ku la dog rek man Yàlla ma dog ko. Mbokk yi, jaam bi lu mu mënta ñàkk, bu ko sama borom jokkee ñàkkatul dara, waaye lu mën a am ak lu mu bu ko sama borom dogee amatul dara. Te sama borom mu ngi lay jokkee ci nga jokk sak mbokk, waaye mu ngi lay dogee ci nga dagg sak mbokk. Te loolu leeral na ko ci Alquran ci aaya bu leer naññi. Ba Yàlla waxee loolu mbokk, mbokk na ko, aha kay, loolu kay gërëm naa ko. Sama borom subhanahu wa taala ne ko kon jox naa la loolu. Yonent bi mu ko jàngalee ci xadis bi mu ne kum soob ci yéen nga jàng ayab Alquran bii ci suratu Muhammad, fi Yàlla naan: fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fi l ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladina laanahum allahu fa asammahum wa ama absaarahum afala yatadabbaruna alqurana am ala qulubin aqfaluha. Mu nekk benn ci ñaari aaya yi nga xam ne Yàlla rëbb na ci kuy dog mbokk ci Alquranul Karim. Bii def ne xëy na bu ñu bañee topp ndigalal yonent bi wane gannaaw, te à tout moment lii waral nit ki dog mbokkam wan gannaaw njàngaleem yonent bi lay doon, même bu dee gëm na ko. Waaye fekk yaa ngi teg sa tànk fi li ko yonent bi tegloo ci sa digganteeg say mbokk ak nuñ mën a mel, da nga leen di jokk. Yàlla mu ne xëy na bu ñu wanee gannaaw danañ yàq suuf, muy jëf-jëf joo xam ne day yàq suuf, ba pare ñu dog ak mbokk. Ñooñu nag sama borom Yàlla rëbb na leen, dana leen tëxloo, dana gumbaloo seeni bët ëllëg. Xanaa seetantu leen Alquran ba mën a dégg ay waareem, wala ndax seeni xol ay xomb da caa nekk yuñ tëj ba mënu leen a dégg waareew Alquran. Dañuy seetlu rek ci aaya bi Yàlla dafa tudd yàqu suuf teg ci dog mbokk. Beneen aaya bi Yàlla di rëbbee kuy dog mbokk dafa tudd dog mbokk ba pare teg ca yàqu suuf. Muy wane ne tout le temps ñaar yooyu ñooy ànd. Képp kuy dog mbokk rek yaa ngi yàqu suuf, waaye képp kuy yàqu suuf it fa ngay jëm mooy di dog li nga xam ne moo di mbokk. Mbokk nag mooy ay jege ñaale, moo xam ci wetuk ndey, moo xam ci wetuk baay, ak lu càllale gu sori sori. Waaye loolu mbokkuk deret la, am na gu ko ëpp doole gën koo dëgër, mooy mbokkuk lislaam. Lislaam moomu, mbokk yi, ci discours yu njëkk njëkk yu yonent bi di jàngale, ci message yi mu njëkk a jàllale, jokk mbokk da caa bokk. Saxaaba bu tudd Seydina Amru ibnu Abasa as-Sulami nee na bi Yàlla yónnee yonent bi bees rek, dafa ñëw Màkka fekk fa yonent Yàlla Muhammad, laaj ko benn question ne ko maa anta, waxul ko yow la kan, man anta, mais maa anta mooy lan moo nekk ci yow, lu xew. Mu ne ko ana nabi, man ko Yàlla yónni la. Mu ne ko wa maa nabi, lan mooy li la Yàlla yónni? Mu ne ko arsalani Allahu, Yàlla moo ma yebal ci ay jaamam. Nee na ma ne ko wa bi ayi shay'in arsalaka, ci lan la la Yàlla yónni? Mbokki, dégg leen yonent bi li mu njëkk a joxe comme message. Mu ne arsalani bi silatil arham, Yàlla daf maa yónni pour may jokk ak di jokkulu mbokk yi, wa kasril awthan, liñ fi doon jaamu te duhut Yàlla yépp ma naxsaayal ko, mooy ma damm xërëm yi, waaye wa an yuwahhada Allahu la yushraku bihi shay, ma digal jaam ñi ñu jaamu Yàlla wéetal ko te buñ ko bokkaaleeg dara. Ndeke balaa yonent bi ne jaamu leen Yàlla wéetal ko bu leen ko bokkaaleeg dara, te loolu mooy lim gën a fonk ci discours am, daane dëgëral leen mbokk gi nekk seen diggante, bàyyi leen caaxaan gi mooy jaamu gi ñu doon jaamu lu dul Yàlla, doo ko wax nag léegi wéetal leen seen borom Yàlla. Lii xadis bu wér la, imaamu Muslim solo na ko ci saxiixam. Buur bu Nekkoon ci Rome, ñu koy wax Hiraq la. Bi nga xamee ne am na ci waa Màkka ñu fa dem, Seydina Abu Sufyaan jiite leen. Ba mu koy laaj: "Yéen seen yonent bi, ana lan la leen di digal?" Te ñoom dañuy yeewu, dañuy xam ci ay digleem la ñuy xamee kii ci dëgg la nekk wala ci neen. Ba ko Seydina Abu Sufyaan di tontu, boobu tuubagul, def na ko: "Ah, moom de lim ñuy digal mooy ñu jaamu Yàlla, wéetal ko, bañ koo bokkaale ak dara. Waaye mu ngi ñuy tere nag ñu jaamu la suñuy bàyyi daan jaamu, mooy xërëm. Waaye mu ngi ñuy digal ñuy julli, mu ngi ñuy digal ñuy saraxe, mu ngi ñuy digal ñu fegu, mu ngi ñuy digal ñuy matal kóllëre, mu ngi ñuy digal ñuy joxe amaana." Xadis boobu muttafaqun alayhi la. Mbokk yi, ci njëlbéeneel islam rek laa bëgg a wax ne yonent bi bokk na ci discours yi mu njëkk a fësal jokko ak mbokk. Ba ci bi mu ñëwee Madinatul Munawwara, discours ba mu fa njëkk a def boole na ci jokko ak mbokk. Seydina Abdullah Ibnu Salaam, fóode bu mag boobu nga xam ne kenn la woon ci borom xam-xam yi yahud yi balaa muy dugg ci lislaam, nee na bi yonent bi ñëwee Madina rek, mbooloo yi dañoo fàq di ko ut si, ñëpp di gaaw di dem, ñu naan: "Rasulullahi ñëw na, rasulullahi ñëw na", ñëpp di dem. Nee na man ma ñëw nag, comme borom xam-xam la moom, li daane ñii si des daane u ko. Nee na ma settantal jëmmi yonent bi avant may déglu waxam. Nee na bi ma ne jàkk xar-xaramam laa xam ne anna wajhahu laysa bi wajhi kadab, kii yorul xam xar-xaramu kuy wax lu dul dëgg, lu mu wax rek dëgg la, kon danaa ko déglu. Nee na li yonent bi njëkk a wax ma dégg ko mooy def ne: "Ayyuha naas, e yéen doomu aadama yi, afshu salaam, na ngeen siiwal jàmm seen diggante, mooy dee leen nuyuwante, wa at'imu taam, dee leen lele ñam, mooy dee leen joxe ñam, wasilul arham, waaye dee leen jokk mbokk, wa sallu bi leyli wa naasu niyaam, dee leen julli ci waxtu guddi te fekk boobu nit ñi ñu ngi nelaw. Yii ma digle de, bu ngeen ko defee rek, tadxulul jannata bi salaam." Seydina Abdullah Ibnu Salaam nee na discours bi la njëkk a dégg yonent Yàlla Muhammad jàngale ko ci Madinatul Munawwar. Te gis nga ci biir discours ba na ngeen jokk mbokk bokk na ci. Loolu moo tax jokk mbokk, ku Yàlla defal tawfiix ba nga nekk ca, am na meññent ak yiw yu baree bari yu la cay ñeel ci àdduna ak ci àllaaxira. Dinaa ci tënk lu gàtt rek, mooy dana dox sa diggante ak tartaru àdduna, dana dox sa diggante ak musiba ak balaa yu tar ba ëpp. Loolu la cay firnde, Moustapha mi Yàlla yónni ci ñun, laayaat yi Yàlla njëkk a wàccee ci moom ci bopp suratul Alaq, bismillahi rahmani, iqra bismi rabbika alladi xalaq, ba ci maalam yaalam, yàgg ngeen a miin ci nettali ne ba loolu xewee am na lu ko gaar, yaram wa di lox, mu ñëw ci soxna si suñu yaay ju tedd ja di wax waxam yu daw yaram yooyu, zammiluuni dathiruuni. Waaye foofu mu naan: "Soxna Xadija, man damaa jaaxle, tiit naa ci sama bopp." Déglu lan la ko soxna si wax. Soxna si def na ko: "Déedéet, bul tiit, abshir, le contraire mooy am, yow bégal sax laa lay wax." Fan la soxna Xadijatu sukkandiku ba ne yonent bi bul tiit, jommi oo, bul jaaxle, bég nga war a def? Daf ne ko: "Fa wallahi laa yuxzika Allahu abada, yow Yàlla du la mos a gàccaal." Lu tax? Fan la ko teg? Lim njëkk a wax mooy: "Fa wallahi innaka la tasilu rahim." Yàlla dafa bëgg kuy jokk mbokk te kenn mënut la ci jokk mbokk, kon Yàlla du la gàccaal. Wa tasduqul xadis, yow loo wax dëgg la, te Yàlla dafa bëgg ko dëggu ci ay kàddoom. Wa taxmilul kalla, yow dañ lay yen lu diis nga gàddu ko di ko muñ, te Yàlla dafa bëgg kuy muñ. Yow da ngay fekk ku ñàkkoon sax nga jéem a def effort ba mu am. Wa taksibul maadum wa taqri dayf, da ngay teral gan. Wa tuinu ala nawaibil xaq, bu nit ñi nekkee ci ay tartar ak i jafe-jafe, da ngay taxaw seen wet di leen dimbale. Ndax jikko yu tedd yi nit dana ko jikkowoo, Yàlla di ko gàccaal? Lii la ko soxna Xadija wax. Nga déggee ci rek ne bokk na ci yi garanti nit ba tax mu mucc ci musiba ak balaa, jommeeg rabak yu nu mel, muy góorgóorlu di jokk ay mbokkam. Mbokk yi, jokk mbokk danay tax sa wërsëg yaatu lool, danay barkeel sa dund, danay guddal fan. Loolu xadis la bu yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax. Yonente bi wax ne, Imam Buxaari soloo ko, Imam Muslim soloo ko, ne: "Man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsaa lahu fi atharihi falyasil rahimahu." Ñaar ku ko bëgg defal benn. Ku bëgg Yàlla yaatal sa wërsëg lool, ku bëgg Yàlla guddal sa fan lool, na ngay jokk mbokk. Waaw, na ko boroom xam-xam yi firee nag, nee nañ yaatal sa wërsëg mooy def ci barke. Waaye mën na laa ëppale ay millions ak i milliards, nga ëpp ko ay réalisation, puisque da nga ko gën a barkeel. Sa dund it guddal ko, waaye mën na laa gën a gudd fan. Yow nga dund dund boo xam ne ci xelu nit ñi dañ naan guddul, waaye nga jëf fi jëf yoo xam ne bari na ku dund li triplé li nga dund te jëfut fi lu nu mel. Loolu nag taawil la ca, waaye yaxu xadis bi rek lim jàngale ci li feeñ mooy jokk mbokk danay sabab wërsëg wu dolleeku, waaye tamit danay sabab li nga xam ne moom moo di gudd fan. Yàlla na Yàlla defal ñu ci tawfiq. Mbokk yi, yonent bi wax na ci njàngaleem ne aljana ñetti kuréel ñoo fay dugg. Bu njëkk ba mu ne du sultaan muqsitun mutasaddiq muwaffaq, koo xam ne Yàlla jox na ko pouvoir mu màndu ak a jafe, dëggu, am tawfiq ak a jafe, nee na kooku aljana la jëm. Ñey njëkk dugg aljana ca lay bokk, loolu la bëgg a wax. Wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli di qurba wa muslim, ak waa joo xam ne Yàlla def na ko mu am xol bu nooy ba ay jege ñaaleem da leen di sopp, da leen di bëgg, waaye day bëgg jullit ñi ndax jullit ñi ñooy mbokkam. Ñetteel ba mooy afifum mutaafif du iyal, koo xam ne Yàlla nattoo na ko ñàkk, mu am njaboot, waaye mu sàmm boppam, mu doon koo xam ne ku sengewu la ba musal boppam ci alalu jàmbur, waaye ba musal boppam ci taqoo laaj ak bari laaj. Kooku mooy ku fegu.
Kooku yonent bi nee na ci ñuy njëkk a dugg aljana ci la bokk. Xam nga tudd na ci yeneen xadis ñeneen ñuy dem aljana, waaye kon xadis bi li nga ciy déggee rek mooy ñett yi moom jafe na am ko, waaye ku ko am ñuy njëkk a dugg aljana ci ngay bokk. Mbokk yi, jokk mbokk day tax kër yi day dund, kër yi day naat, barke dafay wàcc. Soxna Aïcha moo ne yonent bi moo jàngale bis ne koo xam ne Yàlla jox na la xol bu nooy ba nga mën a accepter say mbokk, Yàlla jox na la yiwu aduna ak àllaaxira. Mu teg ca nag la ma soxla, silatu rahim, jokk mbokk, wa xusnul xulq ak rafet jikko, xusnul jiwaar, rafetal sa diggante ak say dëkkandoor. Yonent bi mu ne yii yaamuraani diyaara wa yadidaani fil amar, yii dañuy dundal kër, dañuy dundal am pénc, dañuy dundal am dëkk, dañuy dundal am réew. Waaye yonent bi nee na dañuy dolli ci dund yi mooy lan? Dañuy guddal fan. Loolu mat a bàyyi xel la. Di jokk say mbokk danay sabab nga am cofeelu say mbokk, loolu moom lu leer la. Waaye yonent bi jàngale na ko. Seydina Abi Hurayrata mu ne yonent bi bis wax na ne na ngeen gëstu te jàng ci seen askan lu ngeen mën a jokkee seen mbokk. Léeg-léeg nga dem ci géwél yi ñu wax nga bind, ndax foo dajeeg sa mbokk nga xam ko pour mën koo jokk. Yonent bi ndax ne fa inna silata rahimi mahabbatun fil ahl, jokk mbokk day tax sa ñooñ bëgg la, masratun fil maal, day tax sa alal day bari, waaye man sa atun fil athar, day tax nga bàyyi fi ay jeexit yoo xam ne muy réalisation yu am solo la. Maanaam foo ko fekk ci xadis rek mooy day guddal sa fan. Mbokk yi, di jokk mbokk dana tax bàkkaar yi gën a màgg ci bàkkaar yi nga xam ne borom xam-xam yi nee nañ day laaj tuub spécial pour ñu jéggal la ko, jokk mbokk Yàlla dana ko ci effacé. Taxaw naa fi ay aljuma yu limu di leen fàttali mukaffiratu zunub, waaye bokk na ca jokk mbokk. Seydina Ibnu Omar mii ñaareel ku ëpp luñ solo xadis mu jógee ci yonent bi moo ne bis dafa am waaju ñëw ci yonent bi ne ko sang bi, man de damaa def bàkkaar bu rëy rëy, tudd bàkkaar bi, waaye danban aziman la wax, bàkkaar bu rëy laa def, ndax mën naa tuub Yàlla jéggal ma? Yonent bi ne ko ndax sa yaay ngi dund? Hal laka min ummin la ko wax, kenn ñàkkul yaay, waaye li mu ko bëgg wax, ndax sa yaay ngi fi? Mu ne ko déedéet, faatu na. Mu ne ko ndax sa tante mu ngi fi? Mooy ko bokk ak ndey tey jigéen. Mu ne ko ah kay mu ngi fi. Yonent bi ne ko fa birriha, demal nga baaxee ko, demal nga seddal xolom, kon Yàlla dana la jéggal sa bàkkaar. Imaamu Tirmidi moo solo xadis. Ñu jàngee ci rek ne mbokk yi, ndeke seddal xolu wayjur rawatina yaay danay tax ñu jéggal la bàkkaar yu mag. Waaye même bu fa yaay nekkatul, teraanga boo doon defal yaay nga koy defal say tante, mooy say jegeñaale yaay, loolu bokk na ci liy sabab Yàlla jéggal la bàkkaar yi nga xam ne ñooy bàkkaar yu màgg-màgg yi. Yoonu jokk mbokk nag bari na lool, ba ca gën a jàppandi nga tàllal sa xar-xaram foo dajeek moom, nooyal sa jëflante ak moom, di ko ziyaare, di ko nemmeeku, bu distance ba soree nga koy jot sax téléphone ba di ko envoyé message, loolu yëpp ak yëg la, dana jokk ak mbokk. Waaye boo yëgee ne mu ngi ci mbégte nga ndokkeel ko, boo yëgee ne mu ngi ci njàqare, mu ngi ci tiitaange, nga defal ko, nga dalal ko. Loolu bokk na ci li ñuy jokkee mbokk te jàppandi na lool ci jamono. Nuyoo, jox ko cadeau, dimbale ko. Léeg-léeg loo ñàkk-ñàkk temps nga may ko temps, toog ak moom, wax ak moom, donte téléphone la, nooylante ak moom, rafetal jëmee ci moom. Soo ko gëjee dégg nga nemmeeku ko, même boo koy bind. Yii mbokk yi danay sabab jokk mbokk. Boo gisee ñu taxaw ci détail boobu lépp njàngalem yonent bi la. Seydina Ibnu Abbas moo ne bis yonent bi def ne bullu arhamakum walaw bisalaam, na ngeen di jokk seen mbokk, donte nuyoo la sax bu leen ko xeeb, donte nuyoo la sax bu leen ko xeeb. Nuyoo ba même message boo koy envoyé bul ko xeeb, jokk mbokk la. Looloo tax moyen boo mën a am ci jamono, te moyens yi bari na lool yooyu jokkee mbokk, góorgóorlu ci te xam ne ci jaamu Yàlla yi gën a màgg la bokk. Su ma tënkee maanaa jokk mbokk dëgg rek, isaalu ma amkana min al xayri ilayhim, mooy lu jàppandi ci yow, moyen boo am ci yiw nga mën koo jotale say mbokk def ko. Wa dafu ma amkana min alcharri anhum, moyen boo man, effort boo mën a def pour jañal leen musiba, pour jañal leen loraange, def ko. Lii ku ko def rek jokk nga say mbokk. Mbokk yi, te ñu xam ne mbokk gi ñu Yàlla booleeg ñëpp yemewuñ jikko. Am na ci ñu xelu, waaye am na ci ñu xaw a dese lool nag, am na ci ñu góorgóorlu, waaye am na ci ñu xaw a sàggan lool. Kon fokk jéggalante, jëllale di am suñ diggante pour ñu mën a jokk suñ mbokk. Nañ ci roy ndawal Yàlla Seydina Yuusuf, ba ko Yàlla booleeg ay doomi baayam ñu koy xeex ba tàbbal ko ci teen, nga xam ne xaw nañ koo likkite, ba ko Yàlla musalee ba jox ko nguur, jox ko ak yonentu, ba mbokk yee ñëwee di tuub, def na leen laa tasriba aleykum al yawm, kenn du leen yedd tey, man dépassé naa sax, jéggal naa leen, waaye maa ngi leen di jéggalul Yàlla, yaxfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Ku bokk bokk ca gaaña, niru nirulul gaaña, niru nirulul gaaña, Yàlla dana la booleeg mbokk mu xaw a ñaaw jikko, foo toll mu ngi ñaawal jëmee ci yow, waaye yow rafetalal jëmee ci moom. Bu sañoon tey nga jugee fi, waaye yow dee ko yéene lu baax rek. Fu mu toog day yàq sa der, waaye yow foo toog lu baax la nga xam ci moom dee ko wax, bu jeexee nga noppi. Loolu nag jikko yu jafe la, waaye ku jéem a roy yonent bi rek da nga ko man. Mbokk yi, am na ku ñëw ci sang bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man kat samay mbokk maa ngi góorgóorlu ci ñoom di def lu ma man, waaye ñoom daal lépp lu ma leen defal ci teraanga contraire ba lañ may delloo. Danay faral di am léeg-léeg, ndax ñaareel doomu aadama yi kii gën a faral di sonn ci ñoom moom la ñuy dàq lor, moom la ñuy dàq toog gannaawam di ko teg ay baat yu ñaaw. Waaye ba mu waxee ba pare, yonent bi def na ko ah, su fekkee li nga wax nii la demee de, yow yaa ngi duma say mbokk, kon mooy yaa ngi leen di mëqal doom bu tàng, mooy feek yaa ngi àndeek ñoom ci melo yi duñ la mënal dara rek. Waaw, am na mag mu baax mu ñu ko daan wax, mu ne ak mbokk Bu leen Yàlla boolee, ki la Yàlla boolee ci mbokk, bu ko jarut, amul jikko ya, amul critère ya, bu mu tee li war ci yow ci àqi mbokk ci moom nga def ko. Mu ne bu ko jëmmam ji jarut, mbokk gi ngeen bokk moo ko jar. Cheikhuna Alaaji Abdou Salaam noonu la ko daan jàngale. Daan na ci fàttali xisaab Seydina Aboubacar ba radiyallahu anhu, ba nga xamee ne Mistah Ibnu Uthasa jege ñaaleem la te ñàkkoon lool. Seydina Aboubacar gàddul ko dépasse chaque jour. Xaadisatul ifk, xew-xew bu rëy boobu ñu tuumaal soxnaa si yonent bi di suñ nday Aïcha, moom mu bokkoon ca ñi ko jiite. Seydina Aboubacar waat ci Yàlla ne dagg na dépasse bi mu ko gàdduloo. Waaw, mooy mbokk mu ko jarutango, waaye mbokk gi jar na ko. Ba Seydina Aboubacar taxawee ci position boobu ba Yàlla ñëw setal soxna si ba mu set wecc nag, Yàlla nag dafa wax ak Seydina Aboubacar ne wala yatali ulul fadli minkum wa saati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah wal yaafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira allahu lakum. Ba laaya ji di wàcc li Seydina Aboubacar xam ne moom la aaya ji di wax ak, mu ne balaa inni la uhibbu an yaghfira allahu lii. Ci la daal di delluwaat gannaaw, continuer di jox Seydina Mistah Ibnu Uthasa dépasse ba mu ko doon jox. Lañ bugg a jàngale foofu rek mooy léegi-léeg am ci ak mbokk koo xam ne da nga naan jaru ko, waaye bul fàtte ne mbokk gi ngeen bokk mooy li ko jar. Ñu bàyyi xel ne it dogg mbokk, Yàlla nañu ci sama borom boole musal. Bokk na ci yonent bi tudd ca làmmiñam wu tedd wane day sabab dem safara directement, day tax ñu xëñ nit ki aljana. Seydina Abu Musa al Ashari nee na yonent bi wax na bis ne ñett bu ci kenn yaakaar a dugg aljana: mudmilul xamr, kuy saxoo naan sàngara, fa mooy kuy naan sàngara tu tuubul ko; qaati'u rahim, kuy dagg mbokk; musaddiqun bi sihri, koo xam ne dafay dëggal njabar, gëm na njaber. Te xoolal ñett yi ni mu yaatoo ci suñ penc mi, te yonent bi nee na ñett ñi bu ci kenn yaakaar a dugg aljana. Seydina Ibnu Hibbaan génnee na loolu. Yonent bi wax na ci xadis bu gàtt ne laa yadxulul jannata qaati', kuy dog mbokk du dugg aljana. Seydina Imaamul Buxaari ak Imaam Muslim yëpp solo nañ ko. Waaye dog mbokk musiba wa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbugal ma Yàlla du ko xaaree ëllëg sax ndeke bis penc. Fii ci àdduna lay commencé di la teg ay sanction yu diis, puisque da ngaa dog mbokk, ba ëllëg mu feddali mbugal ma. Loolu ci làmmiñu yonent bi lañ ko nattoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn bàkkaar bu gën a yell Yàlla gaaweel borom mbugal ci àdduna, ànd ak la mu koy dencal ëllëg àllaaxira, ka ñaari bàkkaar. Maanaam ñaari bàkkaar day sabab li la Yàlla war a mbugal ëllëg da koy anticiper fii ci àdduna. Bu njëkk ba mooy albaxiyu, mooy Bu ñaareel ba mooy qatiatu rahim, kuy dog mbokk.
ak bew.
Ñi Yàlla da leen di jëppi ba seen mbugal du ko xaaree ëllëg, waaye fii ci àdduna la koy commencé. Moo tax saxaaba yi xam dañ daan daw sax koo xam ne day dog mbokk, dañ daan daw di fréquenté ak yow. Seydina Omar ibn Abdul Aziz mi nga xam ne sellam àggoon na ci ñu tuddee ko xaamisul xulafa radiyallahu anhu, doon na dénk ku ñuy wax Maymun Ibnu Mihran naan ko laa tusaadiq qaatia rahim, maa ngi lay dénk bul mos a xaritoog kuy dog mbokk. Lu tax? Mu ne ko gis naa ci alquran ci ñaari barab rëbbam Yàlla yombul, rawatina ci alquran. Mu ne ko waaye Yàlla rëbb na kuy dog mbokk ñaari yoon ci alquran, mooy aaya yi ma junj léegi. Te ku Yàlla di rëbb, ku koy fréquenté rek ak ku xaritoog moom, bu yàggee nga dugg ci rëbb ga. Ba ca gën a gaafu rek mooy kuy dog mbokk, boo koy fréquenté bu yàggee mu influencé la ci dog loola say mbokk, mooy xeeb loola say mbokk. Ñu bàyyi xel loolu mbokk yi bu baax a baax, ñuy jéggalante suñ diggante tey jëllale te bañ di toppante. Fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Mbokk daal alalu Yàlla la, bu mu sànni suñ diggante wala bu mu ñu boole. Ku ko jokk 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 ca Yàlla mooy àgg ci Yàlla, waaye ku ko dog lu sa jaamu Yàlla bari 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 doo mën a jote fa sa borom Yàlla, ndax sa borom da lay dog. Mbokk yi nag, lii waral mbokk di yàqoo génnut ñaar yi may bu ko wax, alal ak daraja. Foo fekk mbokk yu féewoo, xëccoo alal moo leen féewale wala xëccoo daraja. Wallahi bu dutoon daraja ak alal, mbokk yëpp ci jàmm ak salaam lay nekk, ndax mbokk a neex. Waaye alal moo am pouvoir a ñëw fekk lu mbokk di neex neex mu noonale ay mbokk. Hakaza tamit daraja. Moo tax ñaar yooyu yu mat a def attention la. Xëccoo alal lim yàq ci mbokk kenn xamut nu mu toll, waaye xëccoo daraja tamit lim yàq ci mbokk kenn xamut nu mu toll. Te alal, Sidil Haaji Malik da daan jàngale ci olofal ne lu mu neex neex jarut ak mbokk. Mu ne waaye mbokk it lu mu neex neex jarut Yàlla, muy jarut diina. Maanaam bul bëgg alal ba mu jaral la nga dog sa mbokk, waaye bul bëgg mbokk ba mu jaral la nga wuuteeg sunnaab yonent Yàlla Muhammad. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muminin, yaghfirullahu lana wa lakum.